Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, tey nag lu xarib, buñ ne lu xarib mooy loo xamante ni lu yéeme lañ leen indil.
Jàpp nañ ni Baye Fall yëfi dof la. Doy na ci tegtal, kenn du romb, waxuma deretu Cheikh Ibra Fall, waaye waayu Cheikh Ibra Fall bu ñuy yedd kenn du ko romb. Ma bëgg leen dimbale tuuti ci lan mooy Baye Fall. Ba ñenn ñi nekk ci roq bi, nekk ci li leen neex, askanoo ci ñun, ñu xam ni bokkunu ci. Sëriñ bi nag moo attan ñëpp, waaye Sidi Ibrahima Fall secret Yàlla la, lu salte bokku ca, lu tilim bokku ca. Yëpp gi nu yëpp Baye Fall yëpp ñii juddu 80 ñoo ko waral ndax.
Naka ngay mën a yeddee ñii ba pare yow nga nekk lii? Ah, ata amuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Yow yaa ngi digle lu baax ba pare nag di fàtte sa bopp. Li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan xanaa yow doo xellu, afala taqilun, xanaa doo leen xellu. Naka ngay nekkee Baay Faal? Xanaa kon da ngeen nekk Baay Faal boo xamante ni yow mii di wax yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi dem Màkka, yaa ngi joxe azaka. Waaye ñun li ñu xam ci Baay Faal moom mooy que ne Baay Faal moom du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, yooyu yëpp du ko def. Léegi après yéen ngeen bëgg ñëw ne da ngeen tere nit ñi sàngara. Nit ki yéen nekkoo leen ci lislaam, ku nekkoo ci lislaam nag bu ko neexee mën na dem naan sàngara, mën na dem tux yàmba. Waaw, parce que amul bàkkaar bu gën a rëy kéeféer. Fa la ñombaxtalu bàkkaar yi yem, mooy nekk yéeféer. Te koo xamante da nga màbbal lii di julli, lii di woor, dem Màkka, azaka, nekkutoo jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa, mu ne li dox sama digganteeg ñi dul julli moom mooy julli. Mu ne faman tarakaha faqad kafara, mu ne ku ko bàyyi yéefar nga, te da ngeen ko bàyyi màbbal ko. Kon ban bàkkaar moo gën a rëy nekk yéefar? Kon bu leen neexee ñoom mën nañ def loolu. Beneen bi mi ngi leen di wax naan leen boo leen naanee, ñi leen di wax naan leen boo leen naanee sàngara, ah, meew lay soppeekoo nangam nangam, kon ngeen dem naani meew, kon ngeen dem naani meew. Loolu caaxaan yu yàgg la yoo xamante ni sëriñ si ñoom ñoo ko fi yàgg a wax ak nitu tarixa yi, naan ñoom bu ñu naanee sàngara si meew lay soppeeku, ay nangam nangam yu demee noonu. Yooyu yëpp. Beneen bi mooy li ñu war a def ñoom, li ñu leen war a wax ñoom ñëpp A ba Z. Baay Faal moom moo warta exister fu l'islam nekk, déedéet. Ba pare na ñu tuddee l'islam, ñu tuddoo ne ay jullit lañu, déedéet. Li jullit yi ñoo ko warul woon seetaan. Gis nga l'islam bu fekkoon ne day àtte comme la ma waxoon rek, Baay Faal du fi mat ñett bay ñeent, déedéet. Waxuma la ak nag naan dañ fiy bëri di am ay mbooloo, di organiser ay cant wala di organiser ay nangam ak nangam ak nangam. Ni kon l'islam lijjanti na ko bu yàgg-yàgg, comme ni ko Abubakar Siddiq lijjantee woon ci ñi nga xamante ni dañoo lankoon ne ba duñ joxe azaka. Abubakar Siddiq takk leen xare ne ñii dinañ joxe azaka, même bu fekkee ne lu ndaw lañ waroon a joxe dinañ ko joxe, bu tollee sax ci buum goo xamante ne dañ koy takk ci tànku gileem ci azaka dinañ ko joxe. Mu jàmmaarloog ñoom ba ñoom seen jëm bopp ñu dellu si waat di joxe azaka. Kon su fekkoon ne xalifa l'islam moom moo toog, l'islam moo doon àtte, ni kon Baye Fall du exister. Demal Màkka ndax loolu exister na fa, amu fa. Kuréel goo xamante dañuy wax ne Baye Fall la, amul. Bal fan yi maa ngi ciy gis benn arab ndeysaan, da ngay rus sax nekk sénégalais, muy wax naan am na benn kuréel bu ñuy wax te mu nekk Afrique fii ñu koy tuddee Baye Fall, mënul wax sax turu Baye Fall, di laajte ñeneen ñi affaire yooyu noonu. Ñooñu dañoo bàyyi julli, bàyyi lépp. Mbokk yi, loolu xel la. Kon yow lan ngay defal Yàlla ci kaw suuf? Bu fekkee julli woo, wooroo, demoo Màkka, joxe azaka, lan ngay defal Yàlla ci kaw suuf? Lan nga koy defal Yàlla? Kon yow daal da nga bëgg fee bëgg a nekk comme bahima, mooy lan? Lekk, naan, sëy, ah, bànneexu, sayee mu jeex, nelaw. Yow daal yooyu nga fi bëgg a nekkee. Kon yow amoo différence ak bàyyima yi, amoo différence ak bàyyima yi, parce que bàyyima yi ñoom takliifuñu leen, togguñu leen jëf, déedéet. Bàyyima yi togguñu leen jëf. Yàlla mu ngi wax naan inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Kon Yàlla amaana bii nii mooy diine bi, nit la ko jox ak jinne, leneen bokku ci, xeer yeeg yooyu yëpp Yàlla santu leen jaamu Yàlla gi. Waaye nag ñoom am nañ seen façon boo xamante dañuy sàbbal Yàlla boobu, bu leen neexee bu leen naqaree la, ak moo xam yéefar yi ñëpp tout. Bokkut ak bii nga xamante ni yow yaa koy def ak sa coobare bopp, li Yàlla di wax naan imma saakiran wa imma kafura, bu la neexee nga gëm ma, bu la neexee nga weddi ma. Boobu da nga ko war a def. Nit ak jinne la ko Yàlla sant. Moo tax mu ne wa maa xalaqtul jinna wala insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Waaw, léegi yow Yàlla bind la pour nga jaamu ko, léegi yow amul loo koy defal ci kaw suuf. Te li gën a yéeme mooy Yàlla mi la bind, wërsëgal la, di la defal lépp, Mu sant la mbir, nit ñëw ne man maa la teggil loolu, nga teggee ko ko, nga teggil ko sa bopp. Yàllal jaxaala, xool ma gii réer, koo xamante ni ba muy ñëw fekkewu ko ci kaw suuf, sàkkul sa benn baaraam, cër yi nga am yépp Yàlla la. Yoon wa nga jaar pour ñëw, Yàlla moo la ko yombal. Yàlla moo ne summa sabila yassara, man maa la yombalal yoon wi nga jaar. Te Yàlla moom moo lay deyel, moo lay rey, moo lay dekkil, wërsëg goo mënti am moom la. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla mu ne amul benn xéewal boo leen di am lu dul ne ci Yàlla la jóge. Benn. Léegi kooku ngay wecceeg koo xamante ni laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun, koo xamante ni bindul dara te moom dañ ko sàkk. Allahu akbar. Koo xamante ni mënu la jëriñ wala mu lor la lu dul lu neex Yàlla subhaanahu wa taala. Bu la bëggee jëriñ te Yàlla àndu ci du sotti, bu la bëggee lor te Yàlla àndu ci du sotti. Léegi après kooku noonu nga jëndee kooku Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla bind la di wërsëgal, defal la lépp, léegi sant la benn mbir, nit ñëw ne la man maa la ko teggil. Te su fekkoon ne boo leen di dee sax yéen ñaar yéenay àndandoo duggandoo ci pax nga xamante ne dinañ ne yéen ñaar doo leen tàqalikoo ba mukk, exemple. Waaye koo xamante ni xamoo ndaxam yow yaa ko njëkk a génn àdduna wala moo leen njëkk a génn àdduna, doo leen dee, doo leen dee ba ñu suul la ci benn suul leen yéen ñaar. Te Yàlla wax ñu lu leer, mu ne laqad jitumuuna furaada, di ngeen ñëw kenn kenn, kama xalaqnaakum awwala marra, comme na ma leen sàkkee woon ca njëlbeen. Beneen bi Yàlla wax ñu ne dañuy dawante foofu noonu, yawma yafirru al mar'u min axi wa ummihi wa abi wa saaxibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughni. Ñëppay dawante. Sa baay mu Yàlla lim ñi la jege ñëpp ba limaale ñëpp, tàmbalee ko ci yaay, baay, doom, frère, sœur, boole ci ñëpp di dawante. Léegi yow yii yëpp Yàlla wax la ko, léegi après nga am xeluk dal ne yow da ngay topp nit. Wallahi te boo waxee ñu saaga, boo waxee ñu commentaire ne sa yoon nekku ci, te fekk ne yow lu baax nga leen yéenal, ndax yow nekkoo ci loolu, bëggoo loolu. Waaye lépp rek da ngay war waslu sa àq. Waslu àq mooy lan? Yërëm leen ngir bañ tamit mu tasaaroo, ngir dégager ses responsabilités, parce que Yàlla yëpp daf ñu koy laaj. Fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Loolu la Yàlla wax. Dinaa yónni ñi nga xamante ni ñoom laay yónni woon ci yéen, dinaa laaj ñi nga xamante ni ñoom laay yónni woon ci yéen, naka noonu tamit dinaa laaj ña ma yónnee woon, mooy ki ñu yónni ak ci ñiñ ko yónni. Yàlla nee na ñoom ñëpp dina leen laaj. Te nit ki lépp loo jàng, boo jàngee yow dañ laa délégué pour sa xeet. Moo tax Yàlla di wax naa walaw laa nafara min kulli firqatin minhum, falaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yunziru qawmahum ida raja'u ilayhim. Gisoo Yàlla mu ne lu tere woon ñenn ci yéen génn dem jàngi, jàng ba xam l'islam, boo génnul sax boo jàngee li nga war a def moom mooy nga delluwaat ci say nit pour lan? Wala yunziru qawmahum, nga waar say nit ngiree ñu delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Parce que Yàlla li muy maye ci ay xam-xam wala ci lépp lu mu mënti doon, nekkul ne ñëpp a koy mën a amandoo, déedéet. Ñii dañ koy am ñu jàppale ñii, xattaa même ba ci alal, ñii dañ koy am jàppale ñii, ñii am xel jàppale ñee, noonu rek. Léegi après ñu ne ñun duñu dimbalante ci li ñu xam akus ñëw ci diine, nañu maandu. Te nit bu la dee may xaalis léegi léegi tey, wala bu lay digal fooy jëlee xaalis, nooy def ba am xaalis, doo ko ne maandul ci man, déedéet, abadan, doo ko wax. Da ngay kontaan ci moom. Léeg-léeg sax nga kontaan ba sa premier salaire da nga koy xaajoo ak moom, wala sax nga boo amee doom nga tuddee ko ko, di ko présenté ne kii moom wutal fii liggéey, kii moom wutal fii liggéey. Léegi nag ki lay jéem a teg ci yoonu àjjana, kooku nag gan njukkal nga ko amal, kooku nga war a gën a amel njukkal. Waaye nekkul ne ay saaga, Ak ay maandul ak nangam nangam lu nekk nga taxe ko ko. Léeg-léeg nga koy waxal lu dul dëgg. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.